Comprendre ñu mbir mi de. Ousmane dana dem waaye dinaa dem. Googu la de, googu la de. Ndax Macky ci jëmm fii ni nii dara àddina da ko jërulul mu bañ a dem. Macky dem lay wër. Macky préparé wul kenn ku ko war a man demal, moom ci jëmmam dem lay wër. Te moom man naa teg kaamil waat ci Yàlla ni Sénégalais yi duñ ma bàyyi may dem di téye Sidna Ousmane. Loolu moom Macky Sall ci jëmmam ku ko tegal kaamil mu waat ko. Léegi nag maanaam mbir mi du ko yombal patriote yi rek, moom daa bëgg a dem, te fii nii patriote yi daanaka fàtte nañ ak demam fii nii nii. Léegi nag il faut mu teg leen fitna pour man cee raaxaloo waale dem ba ci cëppaandaw gu ma ne bàyyi naa Sidna Ousmane, waaye rek damay dem comme ñëpp. Bu ko defee affaire yi mën a woyof. Xam nga bu dul woon lii muy teg Sidna Ousmane yi, xam nga rapport de Cour des comptes bi nii, billaahi du yomb ci moom. Affaire terre bii nii du yomb ci moom. Troisième mandat bi kon na nga ni jaabaajoog nga nañ ko bu yàgg. Waaye fii ne ni fii mu téye Sidna Ousmane ci diggante dana wuy jég du wuy jég, dañ ko tëj ak duñ ko tëj, maanaam loolu tax na patriote ci loolu lañ gëmal jéemale seen yitte ba moom sax dañ koo fàtte fii nii nii. Moom nag loolu ci lay profité fii nii nii, ci lay profité, mais Yàlla seeral na xam ne ñi mun maanaam. Waaye Macky Sall boobu dee tëj Sidna Ousmane, fan la koy teg laa leen bëgg a wax, ci ban dossier? Dossier Mame Mbaye Niang ma en tant que sport Afrique, dossier Mame Mbaye Niang, rapport de Cour des comptes, koo xam ni maanaam loxoom dafa taq ca la mu yoroon, yoon séttalagu ko. Ousmane Sonko ànd ci mbiram, loolu defe ngeen mën na ba nar tëral Sidna Ousmane ci kaso bi, xel ma sell sax da ko nangu. Bu ñaareel ba dossier Adji Sarr bi nga xam ne même Adji Sarr mi nga xam ne sax maanaam moom Mamour Diallo ñoo tëgg lépp, ñoom seen jëmm laax gëmuñu tus ci ni maanaam dossier, xamal nañ seen bopp ne lii ay tappale la. Loolu moom maanaam dana ci bàyyi ñu ci sànq Sidna Ousmane. Loolu Macky Sall moo la ko gën a xam. Billaahi wallaahi xam na ni tus la mënul Sidna Ousmane. Léegi kay li mu bëgg moom léegi nag man danaa ko féexal, waaye te da ngeen may féexal ma dem comme ñëpp. Noonu ay nant lañ, xam nañ li xew. La yaa Mouhamad, maa ngi lay jaar bu baax. Ah, gars yi de man leeroon na ma dañ ko renvoyé, renvoyé nañ ko de. Xam nga dem ci ngoon maa ngi ko fi wax ne bu subaa Sidna Ousmane boo waree dem moom dana fay dem ànd ak njaboot bi, waaye ànd ak loolu lépp moom atte du fa am. Waaw, faaw dañuy renvoyé procès parce que procès bi tappale la. Waaw, te xam nañ ne procès bi mënaluñ ci Sidna Ousmane naada. Loolu tax fi ni Sidna Ousmane démb bàyyiwu ko xel sax bi muy def déclaration bi muy def ci ndaje Yewwi Askan Wi, jéem a ci wax sax di xoromal Mame Mbaye Niang. Waaw, Mame Mbaye Niang kay moo fi soxla bës bu ko defee tabarkalla ñu di ko jaabaajoo ñett. Xam nga patriote yi moom, waaw, da ci bari ñoo xam ne seen cofeel lañ jiital daal, mais duñ gëstu mbir yi ni muy demee dëgg-dëgg. Moo waral yi ñu koy jox benn solo bi, benn gëdd bi, benn yitte bi. Waaye Yàlla seeral lii amul benn solo, amul benn gëdd, amul benn yitte, te mënuluñ ci Sidna Ousmane tus. Ndax ak gars yi nag nuñ la ko mën a jabori seen billaahi lancim tus la ko ci mën a lañ ko ci mën a. Waaw, daal di koy xëy na ñoom seen objectif mooy xaw a perturber patriotes yi nga xam ne seen cofeel ci Sidna Ousmane. Deuxièmement tey patriotes yi gën a focaliser wu ci lii ba ñoom ñu féexal leen ñu mën a nekk seeni tojaange. Waaw, di coow li mën a wàññeeku ci ñoom, et puis ñu mën a yeggale li ñu bëgg. Waaw, te mooy fexe ba présenté wu 2024. Waaw, mais ci lu sax ci lu wér Macky Sall dufut dufaanut, amul junni xelam, amul menn mu ci xalaat di jéem a téye Sidna Ousmane 2024. Moom nu mu demee 2024 lay wër. Waaw, moom nu mu demee 2024 lay wër, waaye téye Sidna Ousmane junni xelam xalaatu ko, tëral ci kaso bi waxi nopp. Loolu tax maanaam patriote yi bëgg naa lu ñu war a jëmale seen yitte ci lu andil Macky Sall gàllankoor ba mu seppi loxoom ci suñu réew mii, xam ne dafa jeexal ci 2024 bi, nañ jëmale ca loolu yitte. Te loolu ndax loolu mooy solo si. Amma Sidna Ousmane danañ ko tëj, duñ ko tëj, loolu moom jërtu jox benn gëdd bi, jërtu jox benn solo bi. Waaw, ci mu lay xañ bala ngaa ba teelaa jëm ca la nga war a nekk, ndax lii du lu mën a nekk, du lu mën a nekk. Ay élection fii du fi taxaw Sidna Ousmane te du bokk. Loolu moom bind leen ko denc. Deuxièmement ba 100 000 xeli Macky Sall maanaam xalaatul di ko tëral ci biir kaso bi, parce que Macky Sall xam na ne ëpp lu fi Sidna Ousmane, te xam nañ ci tappale la nekk, xam nañ ci tappale la nekk. Loolu moom leer na moom, loolu moom jëriñu ci sànq sunu.